Ndax kër gi ba kër gi daj, gis ngeen fi magasin?
Waaw, mel na ne fekkuñ ko fa di Mbàkke.
Man sëñ bi sama magasin.
Ndeysaan.
Damaa jomb turus wutu magasin di ca def dund boo xam ne day mel dama wóoluwul sëñ bi. Ni mu yore sama tey jii, ni la ma wóore ni la yore sama suuf.
Te alhamdulilah.
Bu ma yoree ñaari saakoy ceeb nag, teel bi Sëñ Tuubaa taxaw fii, amuñ luñ lekk. Man may defe ne bu ma ko dencee feeg suba, bu subaa du ma am lu ma lekk, kon bëriwuma.
Te ndeysaan.
Man sëñ bi ma yor.
Ndeysaan.
Moo yor sama lépp. Wóor na man sama suba ay dàq sama tey. Lu may denc magasin? Rus naa ko. Doo fa gis magasin, doo fa gis saako ceeb. Bis bu ne Sëñ Tuubaa ko yor dana jàkk. Yéen ñi nekk leen foofu rek.
Incha Allah.
Loolu am jox leen ko sëñ bu leen denc dara.
Incha Allah. Amiin, barke Borom Tuubaa.
Waaw.